Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أيها السادة والسيدات، نوجه إليكم تحية إسلامية طيبة ومعطرة، معبرا إياها بالجملة التالية: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal, waaye di ko sant ak di ko gërëm ci li mu ñu baaxe ba ñu teewati ci bërëb bii nga xam ne dañu fi daje di fi amal julli juróom, rawatina julli àjjuma bi nga xam ne benn la ci sembooli islaam yi. Xam naa di jéggulu nag ci gëj ci daara ji. Li koy waral mooy tabaarakallaahu, bu ñu nekkee ci daara nekk ndonga, am sang yoo xam ne bu ñu taxawee taxawaay bii, tabaarakallaahu, mooy gën a kawe ñun lañuy nab nabi ak di ko jéem. Su boobaa saa yu ñu yëgee ne sang yaa ngi fi rek, xel day dal. Tey nag ñu ñëw ci ndigalu al imam Sëriñ Cheikh Alim Faye, wax dëgg Yàlla ci yitteem ak bëgg fonk diine ak jokk kóllëre ak mbokk islaam moo ñu soññ ci teewaay bii. Fekk maa ngi ci sama sang bi al ustaad Serigne Cheikh Adama Ka, ngeen di ko faral di dégg ci rajo Migrant FM lu bëree bëri. Ma ne ko comme Serigne Cheikh soññe na, kon amatuñ toogaay, moom itam mu bàyyi lim doon def yépp daa di ànd ak ñun wetti li ñu ci jotaay bu tedd bii. Tey nag dañuy fas yéene waxtaane incha allahu rabbi bésu àjjuma ci ay ngëneelam ala daw il kitaab wa sunna, maanaam ngëneeli àjjuma ci ni ko Yàlla leerale ci alquran ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leerale ci ay xadiis suñu kemtulaay kàttan. Xam naa damay ñaan nag bu ñu demee ba waxtu wi des lu mat ay 5 minute rek, yéen ñi ma ko gën a maîtriser ngeen def ma signe, bu ko defee fu ma toll rek dinaa mën a xam nu may tënkee. Àjjuma doon na lu am ay ngëneel yu bëree bëree bëri, ndax da ngay ñëw ci bés bi, soog a ñëw ci li ñuy amal ci bés bi, soog a ñëw nag ci ay waxtu yoo xam ne mi ngi ci bés bi ak i jëf yoo xam ne ñi ngi ci bés bi, Yàlla dëxëñ ci ay yiw yoo xam ne naam foo ko defee amee tuyaaba, foo ko defee amee ngëneel, waaye boo ko defee ci àjjuma itam tuyaaba ji day gën a sakkan, ngëneel yi day gën a sakkan. Mu nekk bés bu nga xam ne feet la bu ñuy feetu ci semaine bi, dafa nekk ijtimaa usbu'i, muy dajaloo boo xam ne benn yoon lay am ci ay bés. Ndax doomu aadama ci ni ko Yàlla bindee daa am ñaari matadi: matadik tëlee baax ba jeex ak matadik tëlee sikk ba jeex. Fi mu ne doomu aadama su ne woon day xëy rek li commencé fi jant bi fenkee ba ni muy sowee lu baax rek lay def, buy rëccilee bay def loo xam ne dañ koy sikk du ko tey. De même que itam bu xëyoon sax ne ci suba gi ba ngoon safaan ba rek lay def, fi mu ne buy rëccile bay def lu baax du ko seetlu. Moo tax comme yonent bi salaam wax ko ne kullu bani aadama xattaa'uun wa xayrul xattaa'iina at-tawwaabuun. Nee na doomu aadama yépp Yàlla da leen a nattu matadik mbaax ba jeex, nga xam ne loo góorgóorlu ci mbaax rek faaw mu am lu ñu naan budul woon ak nangam nangam a ko yàq, muy njuumte yi. Yonent bi salaam nee na ñi gën ci ñiy juum mooy ñi nga xam ne ñooy tuub. Looloo tax Yàlla wutal ñu nag ci suñu dund ñetti occasion, ñetti posé yoo xam ne danañ ci jaare ngir tuub suñu bàkkaar. Benn occasion bi day ñëw ci bés bi Ay juróomi yoon, muy diggante julli juróom yi, tisbaar ak tàkkusaan, tàkkusaan ak timis, timis ak geewe, geewe ak suba, maanaa diggante julli bu ne ak moroom ja occasion la, posé la boo xam ne Yàlla da ciy may jullit gi mu tuub ay bàkkaaram. Kooku mooy occasion bi nga xam ne day ñëw juróomi yoon ci benn bés. Bu ñaareel bi mooy bi nga xam ne day ñëw benn yoon ci ay bés, muy benn yoon ci semaine bi. Mooy occasion lii ñu nekk tey di ko def ci jàkka ji, muy solaatul jumaa. Nga xam ne li ko dale ci àjjuma jee weesu ba àjjumay tey ji, ki ñëwoon àjjuma jee weesu ba joxe farataam tàggoo ñëwaat, li fi dox ci ay bés bi yépp, bàkkaar yim ci def tey jii bu teewaatee, teewaayam bi day tax Yàlla effacé ko bàkkaar yooyu. Kon defe naa wax naa bii ñëw ay bés bu ne benn yoon, muy teew ci bërëbu àjjuma. Bi nga xam ne day ñëw nag at mu ne benn yoon, te soo tuddee at rek day daal di yóbbaale weer yi, mooy shahru ramadan, weeru koor. Saa yoo ko wooree ci sa kemtulaay kàttan, ndax du ma wax ba mat, ndax lu mat itam Yàlla rek ko man, doomu aadama day jéem rek ba fam mën a yem. Tabaarakallaahu, di matal la mu laaj ci téye suñu bopp ci bàyyi lekk, bàyyi naan, moytu bànneex yi li ko dale ci fajar bi fi mu fenkee ba jant bi ni muy sowe, ak moytu la ca nekk ci wooral làmmiñ ci wax yoo xam ne wax yu ñuy xeebe doomu aadama bi la, mu di ko moytu, ba ci ak sax wooral xalaatam. Donc loolu yombul, mais dañ ciy dem suñ kemtulaay kàttan, dana tax ba bàkkaar yi ñu defoon ci at mi Yàlla dëgg ci koor googu jéggal ñu ko. Waaye loolu bi ma ci soxla woon rek mooy ndeke kon àjjuma teewaay bii teewaayu joxe farata la, waaye ndeke teewaayu sangu la. Nit bu tilimee dañ naan na dem sangu ji ngir tàqale ko ak tilimam. Kon teewaayu sangu la ngir tàqale ko ak li nga xam ne mooy ay bàkkaar. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xayru yawmin talaat alayhi shamsu yawmul jumaa, fihi xuliqa adam wa fihi udxila aljanna wa fihi uxrija minha wala taqumu saatu illa fi yawmi aljumaa. Nee na mboolem bés boo xam ne ab jant dina ca fenk di tiim jaam ñi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bisu àjjuma ci gën. Kon bés yi boo leen doon wutal sang, di leen wutal chef, di leen wutal kilifa, dëgg-dëgg baneen bés boo jàpp bu dul àjjuma mooy nga chef ba, mooy nga sang ba, mooy nga kilifa ga. Kon bés yépp seen kilifa, seen njaatige mooy bésu àjjuma. Mu mel na dañ ko laaj moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, lan nga mën a indi ni cëslaay muy argument buy wane ne àjjuma moo gën ci bés yi? Yonente bi salaam nee na mën naa leen cee jox ñeent, mën naa leen cee jox nu mu tuddati, ñetti argument, ñetti firnde. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne bi ci njëkk mooy ci la Yàlla bind suñu maam Aadama. Kon bu ñu la laajee ne la suñu maam Aadama moom ban bés la ko Yàlla bind, tontul kala ko laaj ne ko Yàlla mi ngi ko bind ci bésu àjjuma. Muy benn. Ñaareel bi mooy kenn ku ne xam na ne suñu maam Aadama ak suñu maam bu jigéen bu baax ba muy sayyidat Hawa ñu ngi njëkkoon a dëkk ci aljanna, soog a ñëw fii, la ca xew bari na. Waaye li ma soxla woon rek mooy ginnaaw ñun ñëpp jàpp nañ ne dëkkoon nañ àjjana, bañ leen di dugal àjjana seen bés bu njëkk bisu àjjuma la woon. Kon ñaara ngoog. Beneen bi itam mooy suñu maam Aadama ak Hawa ba ñu defee njuumte la ba Yàlla di leen sanctionné, di leen teg ay daan, muy génne leen aljanna, kër goo xam ne da ngay lekk ka naan ak tëdd ka jóg ak te doo sonn, doo ñaq, doo làmb sa poche. Indi leen kër goo xam ne bala ngay lekk da ngay ñaq, bala ngay naan da ngay ñaq, bala ngay tëdd wala loo mën a am ci ay bien rek faaw mu jar alal, muy kërug àdduna. Dama naan bu fekkoon dañoo def benn infraction wala benn li ñu tuddee wàcc yoon, ñu war ñoo sanctionné. Léeg-léeg ñu ne diw de tëj nañ ko 10 ans, wala ñu ne tëj nañ ko 4 ans, wala teg nañ ci moom travaux forcés. Mais dafa mel ne ñun suñu peine dafa ànd ak travaux forcés, ndax àjjana da nga doon lekk ka naan te du jar sa dërëm. Fii ci àdduna nag faaw nag bala ngaa solu da ngay day jar dërëm, faaw li ngay lekk day jar sa dërëm, li ngay naan day jar sa dërëm. Kon travaux forcés lañ ñu teg. Kon àjjana ba ca suñu maam aadama di génn di ñëw ci àdduna, kooku bisu àjjuma la. Mbokk yi, ñeent la. Bu ñeenteel bi mooy yawmal qiyaam Muy àllaaxira, bis ba Yàlla di dajale jaam ñi di leen àtte, bisu àjjuma lay doon. Gisoo de, kon yonent bi nee na bisu àjjuma ci lañ binde aadama, muy benn. Ci la ko Yàlla dugale aljanna, muy ñaar. Ci la ko Yàlla génnee aljanna, muy ñett. Yowmal qiyaam itam bisu àjjuma lay doon. Kon ñeent yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo tax bisu àjjuma gën ci bés yépp. Xadis boobu Muslim moo ko solo. Bu ko defee kon wax naa ngëneel li nga xam ne bés bi rek moo ko am en tant que tel, ñëwaguma nag ci liñ cee def. Kon boo ñëwee ca lañ cay def nag, ngën laneen ngëneel day ñëwaat, muy lii tax ñu daje fii di ko xaar, muy waxtu julli jot ñu joxe ñaar rakkay àjjuma yooyu. Kooku itam ngëneel lu rëy rëy la, loo xam ne rencontre hebdomadaire la, muy ndajam la moo xam ne juróom-ñaari fan yu ne dañ koy amal benn yoon. Kon benn yoon lañ koy amal ci bés bi. Jullit ñi di ci daje di jaamu Yàlla, di jokkoog moom, di yokk tiyaaba, waaye di jokk mbokk gi. Waaye beneen bi itam ci àjjuma am na benn waxtu boo xam ne occasion la pour nangu ñaan. Maanaam li ma bëgg a wax mooy daal am na waxtu wu ci nekk woo xam ne daal jafe-jafe boo am mu tëla, nga bëgg njaboot gi juboo mu tëla, nga bëgg a tukki mu tëla, nga bëgg ñu jël la ci benn service mu tëla, nga bëgg a am soxna mu tëla, nga bëgg liggéey mu tëla. Waxtu woowu daal boo ko ca dàkkee, lépp loo xam ne jalbu la, muy da nga koo soxla bëgg Yàlla xëccal la ko, wala mu nekk dafu nga ragal ko bëgg Yàlla dàqal la ko, dëgg-dëgg am na waxtu wu nekk ci àjjuma boo xam ne promotion la pour ñaan. Loo ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala da koy nangu. Moo tax yonent bi salaam nee na fiihi saatun laa yuwaafiquha abdun muslimun wa huwa qaimun yusalli yasalu llaha azza wa jalla shay'an illa a'taahu iyyah. Kon loolu du samay wax, sang bu tedd bi wax nee na àjjuma daal am na wax bu waxtu bu ci nekk, waxtu woo xam ne ku ko dàkk am soxla su la të, muy loo bëgg Yàlla xëccal la ko ci xéewal, wala looy ragal bëgg Yàlla dàqal la ko, am na waxtu mu nekk ci àjjuma dàkk leen ko, loo ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala may la ko. Waxtu woowu nag wan waxtu la, loolu itam ab laaj la mu jur nag wax ju bëree bëri joo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ba buñ ko doon wax mën nañoo nekk fii ba ngoon di ci indi ay détails, waaye ngir wax lu simple rek dañuy indi li boroom xam-xam yi dañu ne wa aqrabu al aqwali fi hadihi saa annaha min julusi al imami ala al minbar ila inqidai alsolaa aw annaha ba'da al asri ila ghurubi shams. Defe naa ñaari wax yooyu yu doy sëkk la ngir ku bëggub yóbbal. Nee nañ daal ku bëgg a dàkk waxtu woowu nga xam ne lu ci waay ñaan ci bisu àjjuma Yàlla nangu ko, da ngay dàkk benn ci ñaari waxtu yi. Ñu ne ban ak ban la? Ñu ne mooy li ko dale fi imaam bi toogee ci minbar bi, imaam bi fi mu toogee ci minbar bi ñu koy noddal, mu war a jóg xutba, bu ñaari xutba yi matee mu julli ñaar rakka. Kon daal diggante fi mu toogee ci minbar bi waxtu wi commencé na, kañ lay jeex? Bu xutbaa ba noppi ba julli ñaar rakka yi bañ sëlmal. Kon bu toogee li feeg mi ngi toog loo ñaan baax na, bu xutbaa ba toog loo ñaan baax na, buy waaj a julli.
Fi mu toog di xutba fi ngay commencé di ñaan wala?
Bu toogee te xutbaagul man ngaa commencé ñaan. Buy xutba dañ koy déglu, bu xutbaa ba toog xutba bu njëkk bi war a jóg ci bu ñaareel bi, toogaay boobu mën nga fee ñaan. Waaw, bu ñaar xutba yi matee laata ñu koy liqaamal mën nga fee ñaan. Kuy julli nag moom daa am lu ko tënk. Mbokk yi bokk na ci waaw léegi kon wax naa leen benn, maanaam dama ne waxtu wi daa am ñu ne dañ koy dàkkee fii, am ñu ne dañ koy dàkkee fee. Kon wax naa benn wax bi. Am na ñoo xam ne dañ ne ñu ngi koy dàkk diggante fi imaam bi toogee ba keroog muy julli ba sëlmal. Am ñu ne ñu ngi koy dàkkee ci diggante fi ñu sëlmale tàkkusaan ba keroog jant bi so. Foofu ñu itam loo fi waay lu fi waay ñaan day nangu. Man nag damay jàpp ne li gën mooy boole ñaar yëpp ñaan rek, bu la benn bi rawee nga dàkk ba ca des. Waaw, bokk na ci ngëneeli àjjuma mbokk yi, ñun ñëpp gudd fan la ñuy ñaan, waaye nag sax amul. Waaye ne woon na falaw kaanati dunya taduumu li waaxidin la kaana rasulullahi xayyan wa baaqiya. Yàlla nee na, waykat bi shaa'ir bi nee na bu Yàlla doon sopp nit ba dig ko dund ba faw, Kon sallallahu alayhi wa sallam la koy dig. Ah, bu nit doon am cofeel ci Yàlla ba Yàlla di ko dig ndax cofeel rek dundu gu dul jeex, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy am. Ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko, ah, lu mu amul nag ku koy revendiquer sam xel war nañ koo xoolaat. Li sëriñ Pape Malick Si daan wax ne ku tiim bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàmmeel boo tiimati rek nga war koo muñ. Waaw, yonent bi salaam nag ginnaaw ñun ñëpp ala kulli xaalin muy yeex ak muy ñàkk yeex faatu day am. Ah, am na faatu yu neex te dal xel. Bokk na ci nag faatu bisu àjjuma. Fi ne bokk na ci màndarga yi nga xam ne dañ ciy xamee mujj gu rafet, diw mii kat am na mujj gu rafet, ñu ne kat guddig àjjuma la faatu wala bëccëgug àjjuma la ko Yàlla moom. Loolu itam du sama wax, yonente bi salaam moo ko wax. Dane non seulement ci faatu bi su àjjuma faatuwaale na mujj gu rafet, mais aussi itam day mucc ci mbugalu bàmmeel. Yonente bi salaam nee na ma min muslimin yamuutu yawma aljumaati aw laylata aljumaa illa waqaahu llahu fitnata alqabr. Yonente bi salaam nee na ñaari chance yi day képp ku ci Yàlla may benn, dëgg-dëgg bu ñuy tuddati kuy jaar ci mbugalum bàmmeel nañ tudd kaneen te bàyyi la, te xam ne yow mbugalum bàmmeel dégg rek nga ci am, waaye sa kumpa lay doon. Ñu ne ko ñaari chance yi ban ak ban la? Mu ne benn bi mooy ku Yàlla may mu faatu ci guddig àjjuma. Guddig àjjuma mooy lan? Bu ñu yendoo alxamis ba jant bi so, guddi googu alxamis moomu ko, àjjumaa ko moom. Bëccëgug àjjuma mooy bi jant bi fenkee ba nii ba keroog muy so ci bisu tey bii. Ñaar yooyu Yàlla yonent bi salaam nee na ku ci faatu rek kooku kaneen la ñuy nattable naan mbugalu bàmmeel da ciy jaar wala déet. Kon moo tax léeg-léeg ñu naan mbugalu bàmmeel ñëpp a ciy jaar, ñëpp a ciy jaar, mais am na ay exception. Fatima bintu Asad yaay Seydina Ali karamallahu wajhahu exception la, mais ki faatu bisu àjjuma wala guddi ga itam exception la, maanaam bokkuñ ci, Yàlla seppi na leen ci. Mbokk yi, bokk na ci ngëneeli àjjuma, bëgg nañu itam nit ki su ko mënee fajaru àjjuma. Fajaru àjjuma mooy fajar gi jàll, fajar gi jàll gi ñu mujj a julli nii. Nee na boo ko mënee jullee ci mbooloo, xam nga am na ñoo xam ne am nañ habitude di dem ci mbooloo, am ñoo xam ne nag ca kër ga rek la ñuy jullee. Waaye dafa bëgg a wax ne lu waaye sàggan sàggan ci julli mbooloo, dëgg-dëgg fajaru àjjuma moom bu mu ci bokk, na ko jullee ca mbooloo, ndax ngënee la ngi ci loo xam ne nekkul ci yeneen fajar yi nekk ci yeneen bés yi. Yonent bi daane inna afdala salawaati salaatu subhi yawma aljumaati fi jamaatin. Nee na julli yépp yu waa ji julli, jaam bi di ko julli, di taxaw ak rukkoo ak sujjóot ak sëgg ak siggi, am na julli goo xam ne moo ci ëpp tuyaaba, moo ci gën a sakkan ci ay yiw, moo ci gënal Yàlla. Ñu ne ko waaw, julli googu nga xam ne moo gën a sakkan ci tuyaaba, ëpp ay yiw, gënal Yàlla, gan la? Mu ne xanaa jullik suba gi nga xam ne yaa ngi bàyyi ba bisu àjjuma, suba googu nga xam ne àjjumaa ko moom, nga mënoon a toog jullee sa kër, nga bàyyi sa kër dox ay jéego ñëw ba ci jàkk ji wala jumaa ji nga jullee fa suba googu. Boobaa ku am chance boobu am nga chance julli julli gi gënal Yàlla, kooku moom lu leer la. Kon mbokk yi, ginnaaw ba ma waxee ci ngëneel yi foofu, naa doyloo foofu, ñëw nag ci teggin yi. Àjjuma am na ay ngëneel. Ngëneel nag mooy lan? Boo defee nangam ñu fay la nangam, boo defee nangam ama ci nangam. Teggin yi nag mooy lan? Nangam de ku ko mën a comporté woo melokaan yii de, ku mën a ànd ak moom bisu àjjuma da nga gënal Yàlla ki ko amul. Mbokk yi, bi ci njëkk, sopp nañu bisu àjjuma booy julli julli fajar, saar woo tari baax na ginnaaw faatiha, waaye ñaari saar yi di ku ko mën a tari moo gënal Yàlla. Muy lan? Ràkk bu njëkk bi nga taril ko suuratu sajda ba mu mat, ñaareelu ràkk bi nga taril ko suuratul insaan, hal ata ala al insani xiinum min addahri lam yakun shay'an madkura. Loolu nag du ñëpp a ko man, waaye ku ko mënul nga yéene ko rek. Ku ko mënul, boo amee chance imaam bu la jiite man ko baax na, boo ko mënul amoo chance imaam bu la jiite man ko, yéene ko rek, ndax niyatul mu'mini ablagu min amali. Waaw, waaye daal ku ko man daal loolu sopp nañ ko ci. Ñaareel bi itam mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp nañ ko ci bis yëpp, waxtu yëpp, waaye nag gën nañ koo soppati ci bésu àjjuma. Boo demee ci ku ñuy wax Aws ibn Aws radiyallahu anhu, daf ne yonente bi salaam daf ne inna min afdali ayyaamikum yawma aljumaa fa akthiru alayya min alsolati fihi fa inna solatakum maarudatun alayya. Yonente bi salaam nee na mboolem bés yi nga xam ne ab jant dina ca fenk di tiim jaam yi, bés bi ci gënal Yàlla subhanahu wa taala mooy bésu àjjuma. Waaye jëf yañ cay def itam muy julli yi ñuy julli ci yonente bi salaam, julli ci yonente bi mooy lan? Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Kooku benn siixa la ci.
Salaatul fatixi siixa la ci, baneen nag baneen siixa la ci. Waaye yonent bi salaam de nee na allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bés yi ngeen koy wax yépp baax na, waxtu yi ngeen ko wax yépp baax na, waaye fi mu gën a baaxee de mooy waxe ko bisu àjjuma. Ñu ne waaw, ban jagle, ban particularité moo nekk ci julli ci yonent bi salaam ci bisu àjjuma? Mu ne ndax lan? Julli yi dañuy soppaliku jëmm di ñëw ba fekk ma fa ma nekk, ma di leen gis, ñu naan julli gii mooy julli diw ak diw, diw doomu diw ak diw julli na ci yow, diw doomu diw ak diw, ñu leen di présenté yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dëgg-dëgg nag neex na lool jëmm bàyyikoo ci jëmm dem ci kiñ gën a sopp. Yonent bi salaam laajte ne lii lan la, ñu ne julli la gu bàyyikoo ci diw doomu diw ak diw ñëw ci sang bi nga xam ne moom lañ gën sopp. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, nañ koy faral di wax ci bés bii. Mbokk yi, beneen bi itam mooy ñu jéem a ànd ak xet gu neex, melokaan wu teey. Xam naa maa ngi ko doon wax ne yonent bi salaam ku am xikma la, xikmaam foo ko takk weesu na ko. Ndax léeg-léeg ñun yuy teey yi dañ koy bàyyi ak jigéen ñi, te fekk itam ni ko Yàlla soppee ci jigéen ñi noonu la ko soppee ci góor ñi. Moo tax maa ngi xool yonent bi ni waxee formule bi, dane ci wàllu parfum bi di mu ne man ightasala yawma aljumaati wa massa min tibi imraatihi in kaana laha wa labisa min salihi thiyaabihi thumma lam yataxatta riqaaba annaasi wa lam yablugh wa lam yalghu inda almawida kaanat kafaratan lima baynahuma. Yonent bi sax nee na képp ku Yàlla baaxee nga am farlu gu tal ne bisu àjjuma jot nga sangu sangu set, waxuma la sangoog saabu yi de, sangu janaaba comme genre sangu farata yooyu. Ñu ne waaw, ba nga sangoo ba noppi nga def lan? Mu ne nga sol yére yi gën a rafet, waxut yi gën a bees nag, yére yi gën a rafet rek. Waaw, nee na soo defee loolu nga àbbu sa soxna parfum. Maanaam yonent bi, xam nga jigéen ñi léeg-léeg góor ñi dañuy jiital jigéen ñi ba fàtte seen bopp. Fi ne da ngeen di seetlu korite day jot, boroom kër gi xottil doomam ak i soxnaam yëpp fàtte boppam. Tabaski mu def noonu, bu waree jënd parfum mu jëndal ay soxnaam fàtte boppam. Moo tax yonent bi sax nee na bu dee góor gu sàggan nga ba nga xam ne topp nga jigéen ñi, te loolu dara nekku ci itam, Yàlla moo leen teral. Nee na nga àbbu sa soxna parfum laal ko. Ñu ne waaw, nga def lan? Mu ne nga daal di commencé nag di dox ay jéego, di yëkkati tànku ndijoor di teg tànku càmmoñ ba di ko fekk si, nga dox di dox ba agsi ci jumaa ji te jéggatoo kenn, maanaam fekkoo kee toog nga jéggi aw loosam teg sa jéego, waaye yaa ngi jaar ci ay espace yu vide fu kenn toogul, nga ñëw ba àgg si bërëb boo xam ne yelloo na ak yow nga toog. Te itam fowoo, maanaam bi ñuy xutba waxtaanoo, bi ñuy xutba xoolewoo, bi ñuy xutba gëstuwoo. Foofu xam naa ne dinaa ci taxaw tuuti tuuti, ndaxte dañuy fàttali ne àjjuma ñeenti ràkka la waroon a doon, waaye doon gi ma waroon den ñeenti ràkka, ñaari xutba yi ñoo remplacé ñaari ràkk yu njëkk ya, ndax dañuy xutba toog, day nekk équivalent wu benn ràkka, day méngoo, day tolloog benn ràkka. Ñu xutba waat dañu daal di soog a matal indi ñaari ràkka. Kon ñaari xutba yi dañ koy considérer comme ñaari ràkka. Ñu ne kon lépp luñ doon bañ ci biir julli gi dañ koy bañ ci xutba bi. Waaye léeg-léeg nag ñun sénégalais dañoo bëgg itte. Léeg-léeg da ngay jàng sax erreur boobu di la dal, ndax da ngay toog nii di déglu xutba imaam bi, am ku ñëw rek ne la sëñ bi na nga def, daal lay jox loxo. Te ñun dañu bëri kersa, kersa dinañu jàpp ak bañ a jànni nit, da ngay obligé jox ko loxo. Dèjà yow yaa ngi wut itte ba yàq julleem, yàqaale julli ki nga xam ne moom ngay wan itte. Wala léeg-léeg téléphone yi ngay déglu xutba ba si yàgg commencé di manipuler say téléphone, ndaxte am na lu nekk ci bopp nit ñu koy wax dopamine. Dopamine bu ngeen xoolee suñu portable yi, WhatsApp yeeg ay Facebook, notification yi ni mu leen di dikkale, ñoom ñi ko liggéey dañoo collaborer ak ñu ñuy tuddee ay neuroscientifique, nga xam ne bopp nit rek lañ jàng. Fi mu ne sa WhatsApp bu nee tiit rek la lay yëkkati ba nga koy laal doo ko yëg, dopamine bi mooy yëngu. Loolu benn liquide la boo xam ne sa cerveau bi moo koy sécrété boo kontaanee ba contentement bi ëpp, nga naan waaw man sama statut bi ndax am na ay nangami vues la ma dugaloon, ndax commenté nañ ko nangam nangam, mooy tax ba automatiquement rek da ngay jékki-jékki rek di manipuler say téléphone, te fekk imaam bàyyi xutba, nga yàq sa julli te yëgoo ko. Moo tax damay jàpp ne li gën a dal xel mooy téléphone bi boo ko mënee fay moo gën, boo ko mënee sa au moins nga def ko silencieux ba julli ba noppi. Bu ko defee kon nag nañ bàyyi xel ne même kurus gi nga yor di ko tocc toccal sax bu ñu xutba bàyyi la, kaamil bi nga yoroon bu ñu di ko jàng bu ñu xutba tegal. Moom daal worma ji ñu sàkk woon ci julli moom lañ sàkku ci xutba bi. Léegi nag yonente bi salaam lan la wax ci loolu? Ki sangu ba set, sol yére yu teey, dox te jéggiwul kenn.
Déglu xutba bi te waxul ci diggante bi, foowul ci diggante bi, caaxaanul ci diggante bi, nee na Yàlla dana sukkandiku ci lu baax loolu mu def ak farlu googu ak yitte jooju, jéggal ko mbooleem bàkkaar yi mu defoon la ko dale ci àjjuma ji weesu woon ba àjjuma ji mu ko defee muy ji teew tey. Mbokk yi, bëgg nañ itam kuy teel a julli ji. Defe naa ne nag teel a julli ji moom farloo koy maye, te moo ne lu mën a nekk la, ndax bu ñu xoolee ci suñ ittey àdduna yi, xoole niñ ciy fonkeek teey teel. Tey da ngay gis ndimbal yooyu nguur gi joxe muy bourse de sécurité familiale yi. Léeg-léeg nga gis kat ku dem fañ koy joxee fanaan fa wala mu yendu fa. Bu ñu jaraloon lool rek kon teel a julli ji àjjuma dana yomb ci ñun. Moo ne nag bourse boobu temps bu néew daanaka doo ci togg lëwal bu mat sax mu daal di bëgg a jeex. Waa xoolal nag Yàlla lim dige moom ci teel a julli ci àjjuma. Yonent bi sax dane bu julli bu àjjuma jotee, Yàlla subhanahu wa taala dafay yebal malaaka yoo xam ne dañuy nekk ci bunt yi. Gis nga bunti jàkka ji, ñun ñooy dugg nii rek, mais ñi ngi daje ak ay malaaka. Malaaka mi ngi ci bunt bi ak bii ak bële. Bunt booy dugg rek malaakaa nga fa. Ñoom ñooy def lan? Ñooy pointé ku dugg rek ñu bind sa tur, diw doomu diw ak diw de ñëw nañ. Waaye liste ba daal ku njëkk a teel a ñëw moom yaay nekk ca kaw liste ba moom. Te defe naa ne boo nekkee ci tête de liste di nga bokk ci ñi njëkk a xéewlu nag, ci ñi njëkk a séddu. Boo defee kon ñuy bind ku njëkk a ñëw, ka ca tege, ka ca tege, ba kii mujj a ñëw. Ñu ne nag bu ñuy bind di bind ba imaam bi ñëw, daal di toog ci minbar bi di waajal xutba, ñu daal di lem seeni dossier nag, dencaat dossier yi. Ñoom malaaka yi bu ñu dencee dossier yi, ni ñu def dañuy dugg ci sàppe yi nii toog di déglu xutba bi, di déglu alquran ji ñuy tari ak yu mel noonu. Dama koy wolofal nii rek pour mu gën a yomb. Yonent bi salaam nee na ki teel a ñëw, ñëw ci waxtu wu njëkk wi, am na tuyaabay ku saraxe gëléem. Waaw, mu ne ku ñëw ci waxtu wu ñaareel bi am na tuyaabay ku saraxe nag. Ki ñëw ci waxtu wu ñetteel bi am na tuyaabay ku saraxe kuuyu xar. Ku ñëw ci waxtu ñeenteel bi am na tuyaabay ku saraxe ginaar. Ku ñëw ci waxtu wu mujj muy juróomeel bi nag, xam naa mooy ñooñu nga xam ne dañu toll seen kër di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba dégg ñu ne nodd nañ nodd gu mujj wala imaam baa ngay xutba rek ñuy waaxantuy ñëw. Te waaxu boobu sax gënul, ndax dal lañ bëgg ci kii julli si. Moo tax nag ki mujjee ñëw moom nee na tuyaabay ku saraxe nen rek. Defe naa ne nag lu ñu diggee tuyaabay ku saraxe gëléem nga di ko fa bàyyi di jël ku saraxe nen, loolu itam ku koy def ku mat a xelal la, ku mat a yokkuk laabire la daal. Loolu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, kon nee nañ ci xutba bëgg guñ ko bëgg a déglu sax, yonent bi dafa àgg ci ne ida qulta li sahibika insit, maanaam ki nga dendal ñuy xutba nga ne ko ansit, noppil. Yonent bi nee na faqad laxawta. Ida qulta li sahibika ansit wal imaamu yaxtub faqad laxawta. Maanaam li ñu bëgg a wax mooy nga dend ak diw mii ñuy xutba muy wax, nga naan ko ñuy julli ñuy xutba ngay wax, wax ci xutba de baaxul. Tere gi nga ko ko tere rek yow sag julli yàqu na ci. Defe naa Sëñ Tuubaa am na ku mas a nekkal ci kër ñuy julli, soxna sa di waxtaan. Sëñ Tuubaa am ku mu yónni ne wax leen soxna see ne ko nodd bu laa bëgg wax de, bu ma nee julli rek damaa juum. Dañuy nodd, soxna si waxtaan. Sëñ Tuubaa dégg soxna si di wax ci nodd te xam ne loolu baaxul. Sëñ Tuubaa ne tekk déglu nodd gi moo ñi mu nekkal ci mbokk yu baax yi ak taalibe yi ba nodd ga daanu. Sëñ Tuubaa daal di am ku mu yónni ne ko wool leen ma soxna see. Ñu woo soxna si ne ko ñëwal wuy si. Bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa ne ko du yow laa déggoon sa baat bi ñu nodda? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa xamoo ne ñuy wax ngay ñuy nodd ngay wax ci kaw nodd day waral mbugalu bàmmeel bu metti, day waral sukuraat su yàgg, day waral booy dee doo wax say soxla. Soxna si ne ko Mbàkke teewoon nga ma koo wax ca bañu nodd. Mu ne ko kon ma wax di, maanaam kon ma defoon li ñuy tere di. Kon bu ñu xutba itam waa ji suy wax ci biir xutba bàyyil bañ julli ba sëlmal ba ngeen génn nga soog ko ko wax. Defe naa ne li ñu jagleeloon ci waxtu daa dinay mat. Tabaarakallahu, lu ci jub ñu ngi koy sant Yàlla subhanahu wa taala, lu ci rëq ñu ngi koy jéggalu. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ak sutura bi xurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.